Kase Biram Kumba Njaay kuli kase ma jigéeno almaabo Yaasin Jaal ma dee ca bël ba.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Kenn ku nekk ñu la jox sa wàccuwaay, di leen baalu àq te di leen baal àq, tey ñaan Yàlla mboo leen jéggal. Bu ngeen déggaatee kàddu gi rek, ngeen xam ni dañuy soññewaat ak a wootewaat li nga xam ne moom lañ daan woote, muy suñu tuuru famille boobu di tuuru famille Kër Maam Modou Kassé. Ñu di ko amal at mu jot ñetti yoon. Ren jii ñu war koo amale Thiès. Suñu doomu baay aaye ko di soxna Adama Kassé, di doom ci sunu waajur Baay Daam Kassé. Ñu koy yéegal mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki Kër Maam Modou Kassé, comme niñ ko daan woote ci néegu baay ak néegu ndey. Di woo mbooleem foo xam ne rek nit nekk na fa te bokk ci njabootu Kër Maam Modou Kassé, yaa xam mu jur sa waajuru góor wala mu jur sa waajuru jigéen. Di jiital ci woote bi sunu kilifa yi, ku mel ni sunu baay Omar Kassé mi nga xam ne moo fi nekk xalifa Kër Maam Modou Kassé tey ci góor ñi, ak sunu bàjjan Binta Kassé mi nga xam ne moo fi nekk xalifa ci wàllum soxna yi. Di woo tamit sunu baay Daam Kassé mi nga xam ni wax dëgg Yàlla mooy sunu baay, te fu Yàlla dogal ñu daje fa mu teew fa, ak suñu baay Modou Fall Kassé ak mbooleem njabootu Kër Maam Saaxari Kassé yépp ñu ngi leen di woo. Di woo mbokki Touba, di ci jiital sunu xalifa soxna Jee Kassé mi nga xam ne mooy sunu jëwrin ci sëdi ci mbokkum ci wàllu soxna yi ak waa Touba yépp. Di woo Sëriñ Aliou Kassé ak waa kër suñu bàjjan Awa Kassé Touba. Di woo tamit ndongali Daam Kassé ak suñu waa kër Baay Bamba Kassé yépp ak mboolem mbokki Touba yépp. Di woo waa Mbàkke, di ci jiital Sëriñ Modou Thiam mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci sëdi ci wàllum góor ñi, ak soxna Binta Kassé Mbàkke, soxna Ami Gueye Jong ak mboolem mbokki Mbàkke yépp ñu ngi leen di woo. Di woo waa Kolobaan ci jëwriñ Sëriñ Balla Kassé ak suñu rakk Baye Mor Kassé, sëñ Ablaye Kassé ak soxna Asi Kassé, ñoom ñëpp ak mbokki Kolobaan yëpp, soxna Mboose ak mbokki Kolobaan yëpp ñu ngi leen ci woo. Di woo waa Daaru Njaay, suñu waa kër Bàjjan Ndate, bu ñu waxee sëñ Ablaye Thiam ak sëriñ Moustapha ak mboolem mbokki Daaru Njaay yëpp. Di woo tamit waa Mbar, duñu leen fàtte, suñu xalifa soxna Ndey Kase ak mbokk yi nekk foofu yëpp ñu ngi leen ci woo. Di woo waa Jurbel, soxna Ami Thiam Jurbel ñu ngi koy woo ak mbokki Jurbel yëpp. Di woo waa Dakar ci jëwrin sëriñ Papa Jong ak sëriñ Cheikh Jong, soxna Khady Gueye Jong ak mbokki Dakar yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di woo tamit mbokki Thiès, ñoom ñi nga xam ne foofu la tuur ba jëm, ku mel ni soxna Adama ma nga xam ni moo ko aaye, soxna Awa ak mbokk yi féete Thiès yëpp ñu ngi leen di woo. Di woo waa Pout, ci di woo suñu rakk Baye Jibi Kase ak sunu njabootu Papa Aliou yëpp, soxna Ami Kase ak ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di woo sunu njabootu bàjjan Ami Kase, ku mel ni Serigne Lamine Jong ak soxna Silla ak mbooleem ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Noonu daal lañ koy soññee comme niñ ko baaxoo woon di defee rek, di wax ni ñu ngi sàkku ci ñëpp daal ñu teew ci incha allah. Le 1er janvier lay doon Thiès, soxna Adama Kassé moo ko aaye. Waa tey nag ñu fekk si woon fii suñu xalifa, muy suñu jëwrin ci liggéey bi, di soxna Jee, ngir ñu def appel bi ngir ñëpp mën cee teew. Moom lañ làngal nii, incha allah bu soobee Yàlla moom tamit dinañ ko jox kàddu gi, mbooleem koo xam ne rek war naa egsi ci yow mu man koo matale. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne si daal bokk nga ci njabootu Maam Modou Kassé rek, ñu ngi la ciy woo. Di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla nañ ko fekk ak jàmm, suñu borom yombal ñu ay xéewal, ñu mën caa teew ci jàmm, delluwaat ci jàmm te fekk fa jàmm. Yàlla na ko suñu borom def. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen woo. Xam naa di jox soxna Jee kàddu gi rek mu wéy la liggéey bi ak woote bi incha allah.
Salaamaaleykum waa kër Mamadou Kassé, maa dugg di leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu daam bi ma wax léegi, sama rak, di jëwriñ ci yëf yi, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Ah, ñu ngi woote waat nag ci tur bi, ki ko aaye mooy kan? Mooy Awa Aada Kassé ci kees. Kon nag ñu ngi woo xale yi yëpp yëpp yëpp, ñi nga bokkal baay ak ñi ñu bokkal baay, ndax tur bi ñëpp war a ñëw, ndax Maam Muudu rek ku mu jurul sa baay, comme ni ma koy waxee ci groupe bi rek, jur na sa yaay.
Kon nag su daje bi ñëwee rek, ñu woote bi ñëw, ñëpp mën a ñëw. Mënuma lim nag ndax bëgguma lim bàyyi kii, ndax ñëpp ko bokk te yitte yi ñëpp la te soxla yi ñëpp la. Kon nag ñu ngi woo ci ñu ma bokkal papa ñëpp, yaa xam góor nga, yaa xam jigéen nga, boo dégg sa tur ci xam ne maa ngi lay woo. Maa ngi woo tamit doomi bàjjan yi, ndax ñoom it dañoo bari, mënuma leen a lim, waaye ku ma ci tuddul rek yaa ngi ci woote bi, ndax ñun ñëpp daal groupe bi moo ñu ñor, tur bi moo ñu ñor, surtout nag ki ko aaye. Ki ko aaye moom macha Allah xale la, waaye ku sóob rek def na ci wàllam. Kon nag ku ko man rek na nga ci ñëw, ndax moom newut kat xale laa wala kat du ma ñëw, waaye moom ko deful lool. Buñ dalee tur ba nëgë ni am na sax yu mu ñëw ca man ñëwuma ci. Kon gëm-gëmam la ak lu mu bëgg ak lu mu def ci xolam la. Kon nag comme moom muy xale, ah moom moo ko man, te groupe bi am na ñu fi nekk moo leen mag, am na ñeneen, kon nag bu mu leen ko dàq, ndax kat li may wax chaque jour, ku bàyyi sa mbokk rek keneen koo dem ma nga ànd ak mbokkam, ci kenn ku ne amoo ku dul ki nga bokkal bàyyi. Ndax yaakaar naa ne soo xewlee say doom yi day ñëw, say doom yi bàyyi ñëw, kon yaakaar naa ni ku la gis xam ne yow mi am ngay mbokk. Kon nag ñu gën cee góorgóorlu waat baax rek, kenn ku nekk amoo ku du kër Mamadou Kassé. Xam naa ne sax ñor na leen, ndax kenn ku ne yaa ngi ciy bay la nga man, waaye ñu gën a booloo rek, gën a góorgóorlu rek, ñun ñëpp ñu daje dem kees. Ka bis bi kat moom ah ndawut de, ca maabay bu ñu aay ñu xam ne maabay aay nañ. Kon nag nañ góorgóorlu waat bu baax nag ci fas yéene dem kees. Dëkk fu ne daal bëgg naa oto jóge fa, Touba na fi kaar yu jóge, kees noonu, jàmm gën noonu, Pout noonu, moom daal bëgg Daaru Njaay noonu, Kolobaan noonu, ñëpp daal dañ def fu nekk bis jóge fa. Xam ne bu ñu egsee kees daal ñu xam ne daal kër Mamadou egsi nañ. Ko yàlla nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam. Ñu commencé ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, àggal ci alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi jégalu na ci kàddu bi, maa ngi woo ñëpp daal, ku ko dégg ak ku ko déggul, ku ko déggul na nga ko jot sa morom, ku amul WhatsApp ne ko ci groupe bi, ka nga dendal nee ko groupe bi bis sàngam la. Su ko defee ñëpp ñu mën a dem ci kàttan suñu borom. Wasalaam.
Baax na, jërëjëf soxna Jee, woote bi am na solo comme noonu ko soxna Jee waxee rek. Xanaa di wax ni rek duñ ko mus di fàtte mukk, muy suñu mbokki doomu bàyyi dëkkee côté Njaween Jaw, duñ leen fàtte. Di woo waa Njaween Jaw yëpp, di teg woote bi ci loxob sëriñ As Kase ak sëriñ Ngañ Kase ak mboolem njabootu suñu baay Ablaye Kase gi féete côté boobu yëpp, ñu ngi leen ciy woo, di leen wax ni bis bi seen bësa, te it sàkku nañ fa seenub teewaay. Di woo tamit waa Gosaas, duñ leen fàtte, ku mel ni sunu jëwriñ sëñ Modou Kase, soxna Kiné Kase ak soxna Anta ak waa Gosaas yëpp. Waaw, kon daal xam naa ne koo ci xam ne rek déggoo ci sa appel, na nga xam ni yaa nekk su yaa jiitu suñu xol, da di lim daa munta matale ñëpp, waaye ñu ngi woo ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn, góor jigéen mag ndaw. Xam naa nag soxna Ndey Awa Thiam mi nga xam ne mooy présidente bi, ay xat-xat moo tax déggu leen ko ci appel bi, waaye moom it ñu ngi koy woo ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoom la féetal yëpp, ñoom ak mboolem suñu waa kër bàjjan say yëpp, bàyyiwuñ kenn daal, ñu ngi leen ciy woo. Di ñaan yàlla suñu borom mu yóbbuñ ceeg jàmm, ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kase Biram Kumba Njaay kuli kase ma jigéeno almaabo Yaasin Jaal.